Bismillah, barke alquran. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke alquranul karim. Fu waaye mën a nekk rek, jëpp yitte joo am, Yàlla na ko Yàlla saafara ci barke alquranul karim. Def ci réew mi ñu nekk jàmm, waaye def ci àdduna bi yëpp jàmm ci barke alquranul karim. Ñu dellusiwaat ci tabia yi nga xam ne moom lañu doon ànd. Bu ko defee nag dinañu tudd ñenn ci tur yi nga xam ne ñoo fi jot a rot. Fàttali rek koo xam ne turam yàgg na fi te maanaam jotagu ko dégg, li gën rek mooy mu dal di koy bindaat wala rek mu jaar ci WhatsApp bi. Bu ko defee tey kon ki ñuy njëkk a jël rek dañuy jël incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, tabia wu yaama la ñuy njëkk a jël. Moom yaama mii nag, tabia bi nga xamante ne nii moom la amee, moo xam ne dafa nekk naar yu nag mooy safara moom yaama, waaye étoile am nag dafa nekk sams, étoile am sams la. Bu ko defee moom yaama mii nag saraxam nakka la, moo xam nakka dugub wala ceeb ak laax buñ defaree sànqal, loolu tamit baax na ci moom. Waaye mbiskit baax na ci moom. Yi daal bu ko dee saraxe, Yàlla mën naa gën a dolli mbir yi mu gën a yomb. Donte moom nag moom ndeysaan cat da koy yomb lool te daf koy sonal, ndax dafay doon ko fës lool. Waaye nag lu mën a xew moom na xam ne daal étoile am bi bis yi muy taxaw dimanche 7 heures la, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Vendredi nag moom safur la, lundi nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Mardi 8 heures, bu demee day dellu ci 15 heures. Mercredi moom 12 heures lay génn. Jeudi muy génn 9 heures, bu demee day dellu ci incha allah 17 heures. Vendredi nag moom une heure benn yoon boobu lay génn. Samedi 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures incha allahu taala, ndéem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee bu jógee ci moom rek da ngay daal di ñëw ci fa tabaarakallaahu soxna May. Mel na ni tuddoon nañ ko, waaye daal lu mën a xew rek moom soxna May mi tabi'a bi mu am dafa nekk maa yu. Maa yu nag soo ko waxee mooy ndox. Étoile bi nag nekk xamar, nekk juróom benneel position ñi seen tabi'a doon ndox. Ah, moom nag moo xam ne daal baax na ci moom mu fonk lu bule lool, waaye it su fekkente ne mën na di saraxe suukar baax na, su fekkee mën na di saraxe diwlin baax na, su fekkee mën na di wut ataaya ak suukar tamit ba tey di ko saraxe baax na. Yi yëpp daal bu mu ci def rek Yàlla mën na ko dolli sutura, mën na ko dolli jàmm, mën na gën a yombal mbiram lool. Moom nag bu góorgóorloo lu mu néew néew rek ndeysaan Yàlla mën na koo def kilifa incha allah bu àndee ak dogal Yàlla. Waaye étoilam boobu nag mu xam ne dimanche mu ngi génn incha allah, ndem soob na Yàlla, 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Altine 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi, mardi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mercredi mu ngi génn incha allah 8 heures, bu demee day dellu si 14 heures, xawma 15 heures mooy 3 heures. Jeudi nag moom mu xam ne day génn incha allah, ndem soob na Yàlla, une heure benn yoon boobu lay génn. Vendredi 7 heures lay génn, astafurlah, vendredi 9 heures lay génn, 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Samedi nag moom étoile am boobu di xamar ba tey une heure benn yoon boobu lay génn. Moo xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu baax ndem soob na Yàlla. Léegi nag boo jógee ci moom soxna May rek nga dal di ci teg ci ki nga xam ne moo nekk Moustapha Sall. Boo ko defee moom Moustapha Sall mi nag tabi'a bi mu am dafa nekk naar yu. Naar yu nag soo ko waxee moo nekk safara. Étoile bi nag nekk mustari, di aaye bisub alxemes. Waaye rek moom nay saraxe mburu. Mburu mi bu mënee wut lu tollook ay atam baax na, bu mënee wut tamit 18 Chiffre maanaam 18 kilos baax na. Bu mënee tamit wut 114 kilos baax na. Yëpp daal lu mu ci am ci chiffre yooyu ci mburu baax na. Waaye ba tey tamit bu amee ñetti daggi mburu ba tey baax na. Soo amee tamit ceebu yàpp baax na ci moom incha allahu taala. Yii daal bu ko dee saraxe Yàlla mën na ko dimbali, xataa ba ci gerte buñ saaf, mooy li ñuy tudde gerte jaaf, bu ko dee saraxe baax na. Yàlla mën na ko dimbali, yombal mbiram bu baax a baax, jàppandal ko mbir yi lu bari. Moom nag ba tey dafay doon ko fës lool sax te ràññee ko, waaye nag ndeysaan yaakaar yuy tas yu bari daf koy sonal. Waaye lu mën a xew rek daal mu xam ne atuwaalam bi moom dimanche 7, dimanche midi lay génn, benn yoon boobu dong lay génn. Altine moom mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Talaata mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom day génn 10 heures, bu demee 17 heures lay dellu si. Alxames 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi mu ngi génn 8 heures incha allah, bu ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu demee day dellu siwaat ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 3 heures. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax incha allah. Bu ko defee lu jëm ci li ñuy tuddee seen yi, xëy na léegi ci jamono ji nit moom ma ko doon laaj, ci jamono ji lañ koy tuddee ay seen, mooy yi nga gis ñu koy takk nit ñi di ko takk noonu. Bu dee ci mag ñi moom lañ doon tudde xoob. Boo xoolee ci mag ñu baree bari suñ mbokki pël yi, da ngay gis ne dañ koy takk moom def ci benn seetu noonu ci kaw, dal di koy ëw. Léegi nag la ko nit ñi moderniser ba def ko seen yooyu nag moom dafa bëri lu muy def. Am na ci yoo xam ne pour kaaraange la, am na ci yoo xam ne pour cat la, am na ci yoo xam ne pour ubbeeku la, am na ci yoo xam ne pour bayre la. Dafa bëri ay xeet yoo xamante ne ni maanaam moom lañ ciy liggéey. Ñu baree bari nag moom dañ ko doon def ngir kaaraange, ngir dëkk bi dafa doy waar lool. Même jaaro yi tamit aussi pareil noonu la demee. Yenn yi dafay yëngu ci wàllu bayre, yenn di yëngu ci wàllu cat, yenn di yëngu ci wàllu geneen. Loolu ñoo xamee ko noonu incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, te bàyyi ko xel. Bu ko defee kon mën nañoo rek yem fii ba suba ñu dellu si waat ci ñeneen ñi ci topp incha allah, ndem soob na Yàlla. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko, defal ko mboolem waa àdduna bi yépp ci barke alquranul karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillah.